Kenn nettaliwuma, man maa seetaan. Moustapha Diakhaté nee na Macky Sall li mu def trahison la.
Man de ma mujjee toog ak Macky Sall ak ci avant ma di ko baax ma Amadou fekkee na ndaje ma ak yaayam, président toog ak Madiambal Diagne, attirer seen attention que lépp lu ñu tënk ak waa Pastef, waa Pastef duñ ko sàmm. Lu ñu tënk duñ ko, daañ ko tinki. Ah, Macky Sall nag di dëgër bopp, li ñu wax rek def bàyyil bàyyil mu të, bàyyil mu gis, bàyyi ko mu def, bu defee gis. Benn bi def mooy nag, pour man, négociation yi Macky Sall doon def ak waa Pastef, ni mu leen bàyyee, yombalal leen seen bokk ci élection, à la limite booy xool dafa mel daf leen a jëlax réew mi. Loolu c'est de la trahison.
De la part de Macky.
Oui, il a trahi d'abord le peuple sénégalais ñi ko dénkum réew ngir mu xeex caay-caay, mu bàyyi ay ba saay-saay jël réew mi. Il a trahi ses amis avec qui il était ensemble, qui l'ont soutenu au moins c'était difficile, di ko xeexle ba mu jël nguur réew mi, ñu ànd ak moom, am looy naqari looy neex, ñu ko ne ànd ak moom, mu xëy xëy abandonné leen. Waaye dañ naan sànn wuy dem di desi, dañuy wax ne dayu bay doy na ci. C'est le premier à subir mbonuk Pastef. Yaay Marème lañ jëkk woo, mi ñu doon wooyee Tata lañ jëkk woo ci pour mu def gendarmerie. Mansour Faye, Ismaïla Madior Fall, benn finalité la am: effacer tout lépp lu jege Macky Sall ak lu mës a ànd ak moom de l'espace politique. Man nag xam naa li ñu ma mënal du bari. Xam nga lu tax, Fatou? Yaar yi dama koy sàmm sama dund: bokkaale ak détournement de deniers publics. Parce que xam nga li ma musal ci bokkaale moom musal ci détournement de deniers publics, parce que bokkaale ñaar li tax nit di ko def, yaar yëf rek la, Fatou: bakkan bi ak wërsëg bi. C'est pourquoi ce que j'ai reproché à Ismaïla fi mu naan xaalis bi ma ko joxee dama ko Alors que moi j'ai Lamine Ba, l'ancien ministre du PDS, Lamine Ba, am na benn waay booba le ministre de l'environnement la, ñooñu les opérateurs du charbon là, ñëw fekk ko ministère am, di ko yor xaalis bari, jox ko ko.
delloo diplomatiquement.
Mu ne ko lii nag, mu ne ko dama la koy jox pour nga dimbali ci militants yi. Mu woo secrétaire am ne ko wool ma gendarmerie conk. C'est comme ça qu'il faut agir.
Kon Ismaïla noonu la waxoon de.
Absolument.
Surtout qu'il était ministre de la justice.
Absolument. Quand on gère le ministère de la justice, on ne peut pas accepter ça.
Maak yow bu ñu bokkee ndab, ngay lekk ba fot te man may lekk lekk bu normal, te ma waxoon la ni wàññil sa ay tibb, yaa ma faalewul. Lu jamono metti metti ak lu ma bañ bañ ki lay topp, war naa ko nangul ni mu ngi ci ay dëggam ci topp bi ma lay topp, parce que boo jubaloon comme ni ma jubale woon, bu fekkante woon ni jalgati woo, xëy na kenn du la topp. Kon bu ma gisee sa position ngay jéem a défendre ñi ñuy topp, man daf may jaaxal. Xanaa waa APR dégguñu la ak seen rencontre bi ñu def? Ñoom kay war nañoo xam ni gënuñu laa jëkkuñu laa nekk militant wu APR. Te tey sa position yow ci bañ a bénéficier wu ci avantage ak privilège yi nga amoon, buñ ko defoon xëy na tey kenn du leen topp. Et ñi doon def ay discours di jéem a défendre gestion bu APR, ñoom pourtant am na ci ñoom ñoo xam kenn topp leen. Par exemple maître Omar Youm, kenn topp ko, kenn wóoluwu ko. Lan moo tax waxul gars yi? Lan moo tax defoo leen ko? Man da ngeen di caaxaan. Ni ngeen bëgg a yombale topp gi, ni ngeen ko bëgg a diaboliser, fi ngeen ko bëgg a yóbbu yeggu fa. Nit ki dafay honnête ci boppam, ci ay kàddoom, parce que li nga bañ ndax sa ngor, ndax sa dëggu, ndax sa jubal, ki nga bokkal ndab li te bañu ko, ëllëg bu fotee bul wax ni dañ koo tooñ, dañ ko tuumaal, parce que moom moo bañul woon yow li nga bañoon, parce que moo awul yoon bi nga awoon, parce que moo nanguwul li nga nangu woon. Mais bu fekkente ni bii dañoo law ba max lawtan gi, mu dem ci commerçant, dem ci homme d'affaires, dem ci promoteur, dem ci keneen ak keneen, lan moo tax ñooñu duñu leen topp? Bu fekkee dëkk bi dañ ko soppi ay prête-nom, caaxaan baaxul. Nañu nangu ñu toog di gouverner te duñu topp ci avantage ak privilège yi ñu am pour di dilapider alalu askan wi, di ko fowee, di ko caaxaane, di ko pong-pongee nu nekk ba mel ni ñu ñoo ko moom wala dañ ko donn. Yàlla dëgg dong la bëgg, nañuy waxante dëgg. Yëf yi fi ngeen ko yóbbu du foofu, fii mu nekk la. Nañu leeral alalu askan wi parce que dañu war a développer le Sénégal. Voilà la réalité.